أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن الحبيب مصطفى عبد الله ورسوله. نصلي ونسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, ñoo ngi dellu di sant Yàlla bu baax a baax, di jéggalu sunuy bàkkaar sunu boroom, di seere ni amul benn buur bu dul Yàlla, di seere ni sallallahu alayhi wa sallam ndawam la lu yónni ci ñun, te li mu ko yónni matal na ko sëkk. Ñu ngi julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom, di ñaan suñu boroom mu mottali ko sëkk. Mbokk jullit yi, xeewalu suñu boroom tabbiwaat na ci ñun, ginnaaw bi nga xam ni boole lañu ci ñu bokk ci ñiy waajal weeram wu sell woowu. Yàlla nañu suñu boroom defal tawfiix yi ñu fekk ko. Yàlla nañu suñu boroom defal tawfiix yi ñu jaamu ci Yàlla ni mu ko bëggee. Yàlla nañu suñu boroom defal tawfiixum nangul ñu loolu te fulal nu ko. Lépp loo xam ne rëcc rëcc la ci ñun, jóge ci ñun, suñu boroom jéggal ñu ko ci yërmandem ju rëy jooju. Mbokk jullit yi, ñu ngi waajal koor, waaye fii ci réewum Sénégal ak réew yi àdduna yépp yoo xam ne ay jullit a nga fa, nit ñaa ngi ko fay waajal, ñuy mbooloo mu bari. Waaye fii ci réew mi ñun ñu ngi fi waajal lu ñuy wax feetu indépendance. Moom it muy loo xam ni dox na suñu diggante ak koor gi. Waaye moom moomu ak baat boobu nga xam ni mooy indépendance, naka la ñuy jële ca moom ak baat bi ñuy wax ak la mu war a doon, lan lañ ci war a jànge ngir sunu waajtaayu koor, ak nan la ñuy mën a def ba waajtaay woowu nekk waajtaay wu sell ba ñu dugg ci weer wu, ci duggin wu jekk te sell. Mel na ni ñaari mbir la yoo xam ni dafa wuute, waaye bu ñu ko seetee ba ci biir li ñu bokk lekk bari. Ndax lii di indépendance ci boppam, lee di koor ngir mu mel na mu war a mel, li ñuy wax dëgg-dëgg indépendance il faut que mu am ci doomu aadama. Kon il faut que ñu leeral kon lan mooy indépendance dëgg-dëgg. Lan mooy indépendance? Baat la boo xam ni dafay tekki ñàkk wékku ci sa moroom. Moom la ñuy tekkee moom sa bopp bu dee ci wolof yi. Waaye indépendance ci boppam mooy doomu aadama bi xam ni moom doomu aadama la, jaamu Yàlla la, Yàlla dong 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 moo ko moom te moom rekk ko mën a moom. Bu ko defee dara dara du taxaw ci kanamam lu mu jox cër bu toll noonu ci boppam lu dul Yàlla mi nga xam ni moo ko bind. Bu ko defee du ragal, du tiit, du jàq, du jaaxle ci lu dul li nga xam ni mooy li sunu boroom dogal ci moom. Du it teg benn doomu aadama ci kanamam am benn cër bu mu koy jox bu dul cër bu ko sunu boroom jox. Doomu aadama it deesul du ñu ëppante dara ci kanamam lu dul gën jaa ragalante Yàlla ci seen biir. Loolu bu ci doomu aadama bi eggee dëgg-dëgg, egg na nag ci li ñuy wax indépendance. Moom ci boppam am na indépendance, mooy xam na ni nit la ni ñeneen ñi nga xam ni ñoo dend ak moom di ay doomi aadama. Kenn ku ci nekk la la suñ borom digal mooy say farata, li mu la tere mooy yi nga war a moytu. Kenn ku ci nekk la ngay rawee sa moroom mooy nga jiitu ko ci yooyu la suñ borom digal, gën koo sore yooyu la suñ borom tere. Bu ko defee loolu bu ci doomu aadama bi eggee, moom li ñuy wax indépendance mu ngi ci biir xolam, mu ngi ci biir ay cëram. Loolu da koy xamal kon lan mooy ragal Yàlla. Ndax kon ragale dafa mel ni kenn rek lañ ko war a def, muy kooku nga xam ni lu xew ci àdduna mooma, kooku nga xam ni doole ak kattan moom rekk moo ko am te moo ko yeyoo. Bërki démboo Njaay, réew mu ñuy wax Angleterre jiitu woon na ci àdduna bi ba fu mu dugg ñu daw bàyyi ko moom muy kilifa ak àdduna. Réew ma nga xam ni moom la moomoon, moom la yilifoon, doole jooju suñu borom foqati na ko ci ay loxoom, teg ko ci yeneen i loxo, muy réew moo xam ni bërki démboo Njaay dañoo nekkoon ay jaamam, di ay ñoo xam ne daf leen a yilif. Bërki démboo Njaay, réew mu ñuy wax Chine, am na réew mu dendoon ak moom mu ñuy wax Japon, ji yilifoon na ko, moom ko. Tey jii ñuy wax ak yéen, kenn du lim boroom kattan yi ci àdduna bi te boolewoo ci réew moomu ñuy wax Chine. Bërki démboo Njaay, réew mu ñuy wax Égypte tolloon na ci jiite àdduna bi, waaye tey jii ñuy wax ak yéen dañoo teg ay loxo ci kaw réew moomu. Bërki démb lu yàggul dara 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 dara, réew mu ñuy wax Faris, mu tolloo ak fu ñuy wax Iran tey, jiite woon nañu àdduna bi, te tey jii ñuy wax ak yéen, waxuma la jiite àdduna bi, waaye dañu leen a sax far embargo. Li ma bëgg a wax mooy kattan ak doole kooku di ko roof nit ñi di ko rocc, kooku rek moo ko yor. Bu ko nit ki xamee nag, foofu la indépendance di tàmbalee. Bu ko nit ki xamee te jàpp ko muy pas-pas bu daje bu daj mbooloo, foofu la dëgg-dëgg indépendance di tàmbalee. Loolu moo tax suñu borom waxtu wu nekk mu ñuy fàttali lan mooy ragal Yàlla, bëgg it waxtu wu nekk ñu dugal ko ci suñuy xol te bañ koo fàtte mukk. Ndax nit ki ragal Yàlla, gëm ni dara du am, dara du xew lu dul neex suñu borom, dara du am, kenn du am kàttan lu dul lu neex suñu borom, kooku dafay détaché wu ci lépp lu mën di doon, mu xam ni lu xew rek suñu borom. Waaye nag li mu ko digal mu nekk ca, la mu ko tere mu bakko. Nga xam ni dara du rëy ci kanamam lu dul ndigali suñu borom yi, dara du nekk lu woyof ci kanamam lu dul luy wuute ak ndigali suñu borom. Lii nag mooy dëgg-dëgg yi indépendance. Soo ci eggee, boo defee, boo waree Yàlla nangu. Boo ci eggee, boo jullee Yàlla nangu. Boo ci eggee, boo aji Makka Yàlla nangu. Mbokk jullit yi, julliti àdduna bi ëpp nañu 2 milliards wala ñu jege ko. Mbokk jullit yi, damay laaj, ana ban réew ci réew yi àdduna yi la réewum jullit nekk moo xam ni mën nañoo teg loxo réew ma boole ko ci juróomi réew yi nga xam ne ñu ëpp doole ci àdduna? Ndax jullit ñi amuñu alal? Ah kay. Ndax jullit yi am nañu mbooloo? 2 milliards lañu. Ndax jullit ñi bokkuñu pas-pas muy di wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah? Ah kay. Waaw, lu tax ñu 2 milliards, alal ju bari tege ci sunuy loxo, ñuy julli, di woor, di def yu bari yu ñu suñu borom digal, di aji Makka? Tey bu fekkoon ne Arabie Saoudite waxul woon ni nangami nit ñoo fay ñëw, kon million doomu aadama dinañu dem aji at mu jot. Lu tax lii lépp ñu koy def te ñu bokk ci ñi féete ginnaaw? Loolu li muy teg mooy lii ñuy wax indépendance dëgg-dëgg. Sunu dox, sunu diggante ak sunu borom dëgg-dëgg, dafa mel ni li ci dox dañu ko desee xam, wala ñu dese koo doxe, wala ñu dese koo jëfe. Bu ñuy jàngale lislaam, dañuy jàngale julli. Bu ñuy jàngale lislaam, dañuy jàngale koor. Bu ñuy jàngale lislaam, am na téere yu bari yoo xam ni nu ñuy jàppoo rek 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 lañ lay jàngal. Ñii di la jàngal nu ñuy tiime, nga xam ni détail bu ci man di nekk rek nit ñi lijjanti nañ ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ñu ko tënkal ñu lislaam, dafa wax ni Yàlla li ma yónnee mooy ma defaraat jikkoy doomu aadama. Kon booy julli dafa war a defar say jikko, booy woor dafa war a defar say jikko. Bu fekkee ni nag jullit ak moroom ja fu ñu jëfandikoo, fu ñu jëflantee ñoom ñaar, Am ku yéenee wor morom ji, problème am na. Bu fekkee ni bu may dugg ci koor gi ay pexe lay lal, pexe, problème am na. Bu fekkee ni julli waxtu wi day jot rek ma defandoo koog mbooloo mi, ndax mbooloo maa ngi fi te mënuma koo bañ a def, mu dugg def samay kapp-kapp génnat, jafe-jafe am na. Li ñu dal ñun jullit ñi ba alal ju bari nekk ci suñuy loxo, ñuy mbooloo mu baree bare bokk pas-pas te jiitewuñu àdduna bi, mooy mbirum Yàlla ci boppam dañ koo woyefal. Ñun ñi Yàlla waroon teg loxo, Yàlla woyefal suñuy mbir. Bokk jullit yi, mbirum Yàlla mooy digali Yàlla yi ak tere Yàlla yi. Digali Yàlla yooyu ak tere Yàlla yooyu bari na ci yoo xam ni dañ koy dindi ndànk ndànk, di ko wàññi ndànk ndànk, di ko wàññi benn par benn. Ndax li ñuy wax principe, muy mabaadi, muy li nga xam ni mooy tënk nit, bis boo ci bàyyee benn, la la bàyyiloo boobu moo lay bàyyiloo ba ca des. Di ngay bàyyi di bàyyi li ngay tere sa kër. Boo amee ñaari soxna, ñoom ñëpp déggal la, nga ne nangam beesu ko fi, bees ko fi def, nangam ak nangam ak nangam dama koy tere ci kër gi, ñëpp xam ko ni ah moom day kilifa gi day tere nangam ci kër gi. Nga jékki-jékki mu yàgg ñu jox la soxna su bees, mu ñëw ci kër gi, la nga waxoon lépp nga jekk mu ne la may ma ci lii rek, nga may ko ca, tàmbali ngaa tas kër ga. Ndax loolu nga ko may ubbi na bunt boo xam ni ña ca des la ñu bëggoon a ñaan ñoom it dinañ ko may, dinañ ko ñaan te doo ko bañ a may, doo ko sañ a bañ. Kon wàcc googu nga wàcc, benn boobu nga dindi te jàpp ni du lu diis, loola mooy indi sa jafe-jafe. Jullit ñi nag ñun loolu moo ñu dal, dañuy wàcc di bàyyi noonu, di naan luy garaw mënees na koo bokk, ñuy wàcc loolu garawut mënees na koo bokk, wàcc loolu garawut, ba mujj daanaka sax dara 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 des ci lislaam bi. Fi ñu nekk mbooloo mu bare fi ne, li fi daje mat na junniy doomu aadama, te jàkka yu bare bari la mel nii. Kon nit ñi ñu ngi dem ci jumaa yi, ñu ngi julli. Koor mbooloo mu bari ñooy woor, am na ñu dul woor naam, waaye ñu baree baree woor. Julli gii nga xam ne moom lañu suñu borom digal, ñu baree koy def. Waaye ni ma leen ko waxee, jafe-jafe am na, te xam ngeen ko, xam naa ko. Réew mi ñu nekk dañoo wax ni 90 100 nit yoo jël, lu ëpp 90 yi ay jullit lañ. Ndax lislaam a nekk ci penc mi. Nit daf lay agressé, mu wër la ne kii mu ngi lay agressé ci sa pas-pas, mu ngi lay agressé ci sa gëm-gëm, te mënoo ci dara. Am na wala amul? Kon loolu nag mooy li ñu dal. Ñu war a góorgóorlu bu baax a baax sunu diggante ak sunu borom. Loolu nag kenn ku ci nekk sa bopp ngay interpeller, ndax indépendance bala ñuy wax ni na ko nit ñi wuti, na ko kenn ku nekk am ba noppi. Te li ñu koy jox mooy ñu xam ni amul benn benn doomu adama bu mën a jël palaasu Yàlla. Yàlla rek moo fees palaasam, moo yor kattan, moo koy joxe, moo koy rocc. Pas-pas boobu nag bu saxee ci ñun, dootul maanaam nit du yorati kattan bu la yéem, nit du yorati xam-xam bu la yéem, ndax lu nit yor ci loxoy nit la ko jële, wala bu noppee ci loxoy nit la koy bàyyi. Te xam-xam bu fi waaye am, boo fi jógee rek nit dina ca yokk loo xam ne dañuy yaakaar ne yow mosoo woon a xam xam-xam. Fawqa kulli di ilmin alim. Kon nag nañu waajal weer wi ci defar sunu bopp, sunu diggante ak sunu borom, defar sunu bopp ci sunu diggante ak ndigalam yii, defar sunu bopp ak sunu diggante ak tereem yii. Tere sunu borom yi rekk a war a tax nit def ko, moo war a tax nit ki jaaxle. Bàyyi ndigali sunu borom yi moo war a tax nit ki jaaxle.
Waaye doomu aadama boo xam ni lu ko Yàlla digal mu nga cay jéem lu mu man, lu ko Yàlla tere deesu ko ci seen. Lépp lu safaan ak fu mu daw man di jëm, mën naa dalum xel te mu wóor ko ni jëm siwul ci moom, ndax du egsi. Suñu borom moo wax ni sama awliya yi mooy ñi nga xam ni maa leen jël def leen ci sama ron, nee na seytaane mënul ci ñoom dara. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom, Yàlla nañu Yàlla defal kooru jàmm, defal ñu tawféex, defal ñu ay jullit yu wér, yu wér, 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 wér. Sëñ bi, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla du julli ak woor. Jaamu Yàlla mooy li ñuy seq ñun, man ak yow. Loolu mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy al muamalaat. Jaamu Yàlla mooy li ñuy seq man ak yow. Su ma seq ak yow nga fas yéene maa wor, yaa ngi génn ci jaamu Yàlla. Su ma fekk dàq fee julli, dàq fee woor, la ngay wut dara doo ko ci am. Liy jaamu Yàlla dëgg-dëgg mooy kenn ku nekk rafetal sa diggante ak sa morom. Dëgg bi boo dëkk bi boo dee waxkatu dëgg sax ñu ne dafa compliqué. Boo séq ak nit bëgg koo leeral mbir yi na mu demee, mu ne dafa bari wax, parce que bëgguñu dëgg dégg dëgg. Kenn ku ci nekk dafa am lu mu lal sa digganteeg moom. Bu ngeen di wax bëggul mu leer, ndax bu leeree, bu leerul moo koy may bu subaa mu def li mu bëgg a def ba pare ni nii la demee woon. Da ngay séq ak nit léegi nga wax ko li ngay wax ba pare, wax ji am lu des, mu defu safaan ba pare lool nga ma waxoon. Kenn xamul loolu lu mu doon. Wa nahnu muslimun, wa nahnu muslimun. Kon jaamu Yàlla du gis nga digale Yàlla yi, julli moo ci gën a néew. Digal Yàlla yi, julli moo ci gën a néew. Loolu nag soo ko waxee dafay aji lu ñuy tekki la, lu ñuy leeral la. Waaye noonu la demee de, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee nan lan la la Yàlla yónnee, waxul ni daf maa yónni ngir ngeen di julli, waxul ni daf maa yónni ngir ngeen mën a woor, waxul ni daf maa yónni ngir ngeen mën a dem aji Màkka. Dafa wax ni dañ maa yónni ngir ma defar seen jikko yii. Kon loolu rek mooy mbir mi. Kenn ku nekk nag xam nga sa bopp, ku nekk yaay lijjanti sa bopp. Ndax Alxuraan dafa wax ne xu anfusakum, aar leen seen bopp ba noppi mu ne wa ahliikum, ak seenu njaboot. Kon da ngay defar defare. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha innahu ghafurur rahim.